إن حب النبي حالة لحمي وإدامي ودم دون ريائي. حب تاها للمذنبين نجاة وأمان من هول يوم اللقاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi safoo tey wétali ko chaîne bi di Thiat Prod TV, amati leen mbégte lool dalal leen ci seen émission bu mag bi di émission Nabi, di émission bi ñu jagleel Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Waaye mi ngi noonu di émission bi ñu jagleel mboolem kuy tagg Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Ci noonu gannaaw bañ leen nuyoo ci baatu nuyoo sell yooyu mu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noonu itam nañu nuyoo suñu ñaari waajur, ñaanal leen jàmm gu dëtteeku ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Suñu góor ga Alxaaji Cerno Jóob, yàlla yàlla dotti ko yërmande ak leer ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Mi ngi noonu ko wutu daara ji Alxaaji Mor Jóob suñu sëriñ tam, ñaanal ko jàmm gu dotteeku ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Noonu la ñu koy ñaanalee mboolem magi betuwaar yi. Mi ngi noonu al imam Ousmane Diaw, nuyu ko ziar ko bu baax a baax. Mi ngi noonu na ko nekk seeti cër moroomam, su ko defee suñu borom mën noo xool bëtu ñeewantal, daal di nuy dotti yërmande gu dotteeku ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Mi ngi noonu émission baa ngoog di émission Nabi.
إن حب النبي حالة لحمي وإدامي ودم دون ريائي.
Aywa, bàkk baa ngoog door na. Saa bu doore rek nga xamante ne ni nag émission bu mag bi commencé na, mbégte mi mooy tàmbaleeti. Comme noonu lañ koy waxee saa su ne rek, 100% animation fii rek lay xewee ci Thiat Prod TV. Ay ca mi ngi noonu, kàddu gi di bàyyi ko Kaolack, Betuwaar Njolofeen, studio Alxaaji Daawuda Dia. Mi ngi noonu, duñ def rek lu dul tàbbi ci mbégte mi, daal di bëggalante ci sang bu tedd boobu ka tëdd Madinatu Munawwara. Mi ngi noonu, bàyyi Fatima ak Roxeya. Mi ngi noonu mbokk yi, bu ko defee rek ñu ubbi xilaas zab bi, bu ko defee xol yi féex, kanam yi belli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ay ca nañ dem.
واجزيا أبدا محمدنا المختار في القدم.
أيانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
عنا محمدنا المختار في القدم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا محمدنا المختار في القدم.
أيانا وقد توصلت يا رحمن يا ثقتي يا مغنيا دافع الأوزار والنقم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
محمدنا
المختار في القدم.
Ay ca mi ngi noonu, fa nga toog jàkkaaroog chaîne bii di Thiat Prod TV awul. Mi ngi noonu ci lu Sidi Mbaye di way nii. Bu ko defee rek ñu béggee Yonent boobu nga xamante ne bii ba mu ñëwee lépp leer.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا محمدنا المختار في القدم.
عنا محمد أحمد الماعي
وحاشرنا
نبي مرحمة توب وملتحم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا محمدنا المختار في القدم.
أنا أي محمد أحمد الماعي
وحاشرنا
نبي مرحمة توب وملتحم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا محمدنا المختار في القدم.
أي
Ayca mi ngi noonu, bëgg bu baax a baax ña fare ca Facebook ba, comme ni ma koy waxee saa su ne rek, kenn amul seen fay. Instagram tam kenn amul seen fay.
سكون غياب.
Ayca di leen wax ne woy leen di abonné ci chaîne bi di Thiat Prod TV, bu ko defee rek liggéey bi gën a jëm ca kanama.
المختار في القدم.
والعاقب المقتفي آثار من سبقوا من أنبياء ورسل الله.
Ayca jaajëfal naa leen, jaajëfal naa leen bu baax a baax a baax, yéen ñu fare ca site yooyu ma wax léegi. Waaye mi ngi noonu dem ba Ziguinchor, maam Alpha Niang ak Serigne Samba Niang, bégg leen bu baax a baax, ña nga ca Casamance.
زاد المواهب أسماء
ورتبها
على الحروف إلى الياء منتهى.
يمينا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار.
أنا باي بيني أنا
Ayca mi ngi noonu di ko may bu baax a baax Alxaaji Bàcci Mbaay, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax.
ورتب على الحروف إلى الياء منتهى.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار.
Mi ngi noonu képp kuy bëggee émission bi rek ñu ngi lay bëggee di la ziyaara bu baax a baax, ñaanal la jàmm gu dooteeku, di la wax aywa fitil su leen ci Baye Fatima.
المختار من قدمي.
وصليا يا إلهي kin ko wax jar na loolu, kin ko waxit jar na loolu Muxtaar.
Déggal faama ne salliyan yaa ilaahi, ki ko wax jar na lool,
Kenn ko waxit.
Jar na loolu Muxtaar baayu.
Ayca sama xel dem na ca Moussa Alé Mbaye jàmbaar ja, mi ngi noonu Sidi Mbaye lay bëggee, maam Alpha Jatara bi fi bàyyi ko tabarakallah, mi ñëwoon ci émission bi weesu tam Sidi Mbaye lay bëggee.
Jaa bil umami, jaa bil umam, mag ñee ko daayu Mansour wax jaa bil umam.
Ayca nuyu bu baax a baax Alxaaji Babacar Sakho tam mi ngi noonu, defe naa ne àdduna bég nan, mi ngi noonu alxames ji ñu génn, képp ko seetaan émission na bi bég nga, sa xol belli na, mi ngi noonu xol yi féex ci Rasulullah yi, lépp nag ñu Yàlla jaare ko ci jàmbaar yooyu ñëwoon fi keroog, ñaan leen jàmm gu dooteeku, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara. Ayca nañ dem.
Jaa bil umami, jaa bil umami, mag ñee ko daan waye jak sa jaa bil
Alwaye jag sa jaa bil umam, jaa bil mag ñee ko daan waye jag sa jaa bil umam.
umami, Waaw, jaa bil umami, jaa bil umami, mag ñee ko daan waye jak sa
Sopp Maodo sa loxo yee jaa bil umam,
jaa bil umami,
déggal la baayu Dabakh wax jaa bil umam.
Jaa bil umami, jaa bil umami, Déggal la baayu Dabakh wax jaa
Umami. Baayu Dabakh wax jaa bil umam, jaa bil
déggal la
baayu xalifa bi wax jaa bil umam.
Waaw, jaa bil umami, jaa bil umami, déggal la maami xalifa bi wax jaa
Waay waay xalifa bi Sëriñ Babacar Sy jaa bil umam,
jaa déggal la maami xalifa bi wax jaa
ay waay bil umam.
Jaa bil umami, jaa bil umami, déggal la maami
xalifa bi wax jaa bil umam.
Ayca mi ngi noonu mu ne woon Alxaaji Sidi Mbaye, moom itam ñaanal ko jàmm gu dooteeku fa tabarakallahu. Nee naa la nag mi ngi noonu bis bi tedd bi ñu dëgg man mu di 18 safar fa tabarakallahu, mi ngi noonu di ñaanal fépp waaye mën a jugee ak fépp waaye mën a dellu rek, Yàlla yóbbu la ci jàmm fa tabarakallahu, ñu màggal ko ci jàmm nag noonu rek lay demee fa tabarakallahu. Ziyaara bu baax a baax Serigne Khadim Diouf Isbo, comme ni ñu koy waxee saa su ne, Serigne Tidiane Sakho, ñaar ñooñu nga xamante ne bii nee naa la kenn amul seen fay ci liggéey bi di liggéeyu Thiat Pro TV. Mi ngi noonu nuyu leen bu baax a baax, ziyaar leen. Ay ca nañ dem.
Ayca, mi ngi noonu. Boo demee sëñ Ablaye Sarr moom jekk na. Xam nga gars yi moom dañuy wax ndax yaa ngi waaj, waaye moom leer na ma jekk na, sëñ Ablaye Bamba Sarr. Ayca, mi ngi noonu, roppalaan gi bu jegee rek sëñ As ñu jëlee ko na coow ba bitim réew fa tabarakallahu. Su mën a coow nag sama xel dem ci Daouda Sarr, moom coow gi moo koy daaneel. Waaye mi ngi noonu, suñu mbokk yi faaw ñu seeti leen, nuyu leen, ziar leen ña fare ca bitim réew. Nuyu Serigne Lamine Dia bu baax a baax, Serigne Idi Thiam, Alhaji Jiri Thiam mi ngi noonu, Serigne Mbaye Dia mi ngi noonu, Serigne Mody Dia, jàmbaar yooyu nga xamante ne bii comme ni ma koy waxee saa su ne dañoo dem daani doole, di leen ñaanal jàmm bu dotteeku fa tabarakallahu. Ñoom tam ñu ngi leen di nuyu, dañuy bëggee saa su ne. Ayca, fàttali Serigne Moustapha mi ngi ci plateau bi, ah di ko may bu baax a baax. Moustapha, ayca jëlal. Ayca, mi ngi noonu, du ñàkk fii ak 4 minutes rek bu ñu xool téléphone bi, bu dee am na ñu ci nekk ñu daal di leen di jël ci 77 996 64 65. Barakallah, macha Allah, mi ngi noonu, tabarakallah. Yaakaar naa xel yi gën naa demati ci bis boobu di 18 safar. Bu mi ngi noonu, nuyu bu baax a baax sëñ Ablaye Sey, mi ngi noonu mook Serigne Khadim Dia, ñu mi ngi noonu, ñaanal leen nag yoonu jàmm, di leen ziyaara nag bu baax a baax. Mi ngi noonu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, mi ngi noonu, ma ngi ca Espagne fa tabarakallahu. Niass, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax. Mi ngi noonu, ayca bu ko defee rek ñu ànd ak Ibou Diouf fa tabarakallahu, moom la ñu ànd ak noonu fa tabarakallahu.
Yàlla na ngi jaami pey si Barahama, jaawul leen ma maami Tijaani jiw mu Barahama.
Ayca, Abdou Dia kontaan na, mi ngi noonu.
Ina sini Barahama, suñu maam ji wiw ja maam asurat yàlla woon.
Ayca, lu ma génn tam fii ci plateau bi, Serigne As Niang bég na.
Lëndi jaja takkusaan la maam di tàggu Baraham ne may ñu ndigal, mbir mi mat naa sini Barahama. Ba ñuy julli timis suñu maam jaantere yi na yéeféer janga ñëw di teertoo yaay Barahama. Lëndi tamaam huyoo boromam rabu samawaati habibalaa hoy na boromam sini Barahama.
Mi ngi noonu, Mame Baba Sey, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Serigne Ousmane mi ngi noonu, Ousmane Niang, nuyu la ziar bu baax a baax. Papa Ndiaye mi ngi noonu, am ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Baye Mbaye MC, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ngeen kër ca xel yi naa sini Barahama. Yéen ñi Cheikh doon gardeloo yaayam ba ngeen toppatoo ko, da ngeen dëkkee xel yi naa sini Barahama.
Ba ñuy yóbbu maam ca sariya maam Aji Abdoulaye ba bésab keroog doy na xaatir Sidi Barahama. Oto baa ngay yónni ndox si kar sa jolli papaar moom lañ tere sa ya ña seen Sidi Barahama. Barahama nga naan xooloo la ilaha illallah Abdoulaye jëm fa boromam Sidi Barahama. Ba ñuy wàccee maam ca buntu baabu ba Seex Tijaan teew na mboolem saabam ya teew nañ Sidi Barahama. Bay Haji Babakar ak naan jéggal leen ñu ci suñu yaay ñoo ko yor ba jox ko boromam Sidi Barahama. Bay Aji Momad Seyna boog Seydi Mbay ak Sëriñ Maas ñoo yor maam ba jox ko boromam Sidi Barahama. Talaata ñam duggee maakaanam booba besa màgg.
Ayca mi ngi noonu, bu amee ku ci nekk rek dañ koy daal di jël ci 77 996 64 65.
Ba Jibril yëngal laaf ya wàccee peyi eeli yii naa Sidi Barahama. Jibril a leen naan Firdaws ak jannatu maawe dem leen eeli yi na teertu yaay Barahama. Maali kurit wax ndajale gi yor yete naan eene leen eeli yi na tey ñu am gan Sidi Barahama. Gir yor ya rek tambur ya te naan dajaleen pale leen ndax ñu dem ca Keeba teertu yaay Barahama. Nabeen ko naan ana Fatimatu bintu dajaleen jéebéer yi fab leen drapeau yi poosel yaay Barahama. Faatoon ko naan ana xansaawu yaay jiite gàngoor gi fab leen drapeau yi poosel yaay Barahama. Gàngoor gaa nga rang fa kërimaam ga ca peyi eliina géebéer jàngaran fa Keeba Sidi Barahama. Nabeen ko naan ana Bilaal takal leen ma buraax damay dem ca Keeba teertu yaay Barahama. Ba Bilaali ba takkee buraax ba naan pare leen sahaaba yi heure bi jot naa Sidi Barahama. Njool Makka dal di jóg dal di wàcc buraax sahaaba yi noddu ba ca keewo eliina. Am ay wàcc ca Keeba la téléphone ba si Sidi Barahama. Téléphone baa nga naan pare leen yéen anu eliina soo seet jibee da ngeen janloog yaay Barahama. Naari góor yaa nga rang fa buluwaare oto yaa ngay korno junjung yaa ngay jim ca Keeba Sidi Barahama. Naari góor yaa nga rang fa buluwaare oto yaa ngay korno junjung yaa ngay jim ca Keeba Sidi Barahama. Njool Makka dal di jóg di seenu dal di jano baarul xay bi dëgër jano paggu teew yaay Barahama.
Aïcha mi ngi noonu, nuyu bu baax a baax Alxaaji Maguette Kandji Dia, Serigne Lamine Diakhou Dia, Serigne Cheikh Tidiane Dia, comme nuñ koy waxee suñu mag yooyu lay ziare bu baax. Mu mel ni rek am na ku nekk ci ligne bi. Allo, asalaamaaleykum. Aïcha di la ziare bu baax a baax, kooku kan la?
Ibrahima Badiane.
Aïcha Ibrahima Badiane, ñu lay ziare bu baax, yaa ngi ci biir émission Nabi.
Waaw ñi allo.
Allo, bismillah sëñ Ibrahima.
Waaw sëñ Ahmed.
Waaw bismillah, yaa ngi ci biir émission bi.
Waaw ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw fii la ëppee.
Waaw yaa ngi ci jàmm ba.
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax, alhamdulilah.
Émission bi neex na, ñoo ngi koy topp di ko teewlu bu baax.
Tabaarkalla, yéen a ko moom.
Da ngay def neex na lool, barke Borom Tuubaa.
Macha Allah, yéen a ko moom.
Di ñaan suñu borom jëmale ko ca kanam.
Amin amin incha Allah.
Barke Borom Tuubaa. Mu yokk yokk bañ koy dégg ci àdduna bi fépp.
incha Allah.
Barke Borom Tuubaa, suñu borom mën na ko te yàlla na ko defal.
Amin amin incha Allah.
Li ngay def neex na lool.
Amin, jërëjëf Badiane.
Jërëjëf waay.
Ayca Badiane.
Waaw.
Waaw, bala ngaa coupé rek mbokk yi lay seetaan bu leen mënee may même bu dee ñaari bayit ndax gis naa la ngay jàng.
Waa nekk nii ci biir daayira bi nag moo tax.
Waaw, nga barkeelu rek ci safar gi même bu dee ñaari bayit.
Non, bàyyi ñu def ko beneen yoon rek, dañoo nekk ci biir daayira bi nii, nekk ci yoon wi nii dox.
Ah kon mi ngi noonu.
Waaw.
Ayca.
Jërëjëf waay.
Ayca jaajëfal ko bu baax.
Xam naa naa dugaat.
Ah incha allahu taala beneen yoon mooy tax incha allah. Ayca mi ngi noonu Ibrahima Badiane, ziyaara ko bu baax a baax moom itam xam naa ma ngay waaj. Ibrahima Badiane ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax, jaajëfal la, rafetlu dugg bi.
Ayca, mi ngi noonu. Xanaa du ma def rek lu dul dem seeti caat bégal si ki nga xamante ne mooy soxna Wuli Camara. Mi ngi noonu, soxna Wuli Camara, ñu ngi lay ci bégal bu baax a baax ci alxaaji Pape Malick Mbaye bile. Waaye itam mi ngi noonu, duñu fàtte bu baax a baax Serigne Moussa Niang, nuyu ko moom itam, ziyaara ko bu baax a baax. Ayca, mi ngi noonu, caatu Baye Mbaye doonde Mbaye.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجاء في الله وابتدى وهجر ولو أو
Ayca, fa nga nekk waxal Mawlaaya salli wa sallim muy jolli. Mi ngi noonu, dem ba mëlëxe nag soxna Rama Sall.
أبدا
Ayca, mi ngi noonu, Adja Rama, nuyu naa la.
حبيبك خير الخلق كلهم.
وكل ذلك مطلوب بحقك في أنفاس خلقك إن خلوا وإن كسروا.
Ayca, mi ngi noonu, nee na Thiaw ba ca Maroc, mi ngi noonu, Serigne Dabaax Diop Dabaax, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax a baax. Ayca, maam Dabaax nan burdu.
حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل عثمان ذي نورين من كامل، وجل عثمان نورين من
ذي كمل،
وجل
عثمان ذي
نورين من كامل
Déggal Pa Assane, ana seer Pa Assane.
الدارين
والنفر. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ayca, mi ngi noonu, benn wala ñaar rek ku nekk ci téléphone bi ñu jël ko, ndaxte waxtu waa ngi lang jëm ci jeex.
Daa ala daw.
Ndeysaan.
Du sànq nodd naa fi, nodd naa fi, nodd gi doo ci dégg benn turu nit ku dul Seyduna Muhammad. Ya Rasulallah.
Dégg nga ko, mi ngi noonu, sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga sànq mu ne nodd na te nodd gi déggoo ci benn turu nit. Mi ngi noonu, ku dul yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Di ñaan Yàlla suñu cofeel ci moom, yal na ko Yàlla gën a dolli. Mi ngi noonu, waxtu wi wax naa la mi ngi waaj a jeex. Bu amee ku ci nekk rek ñu jël ko te rapidement laata ñuy jeexal ak alxaaji Pape Malick Mbaye.
Saadaatuna ahlul makaarimi wan nadaa. Dafa guddi te bëgguma ci yàgg wasalliyan.
Man tamit mi ngi noonu, temps bi muy waaj a jeex. Ayca, allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Mohamed.
Ayca, Mbokk moomu kan la?
Man la Soxna Ndiémé Gueye.
Adja Ndiémé Gueye, Adja Ndiémé Gueye baabu de laa la tuddee, ñu ngi lay ziar.
Waaw, lépp benn la, yéen ci jàmm.
Sant bu baax, alhamdulilah.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Barakallah, delloo ziar bu wér.
Naka yitte yi?
Waaw, ñu ngi nii ñu ci kawam.
Ah, maa yéen ci jàmm bu baax rek.
Alhamdulilah.
Ah, yàlla na jàmm yàgg.
Amin amin ya rabbal alamin.
Kontaan ci émission bi rek.
Yéen a ko moom.
Kontaan nañ ci bu baax, macha Allah.
Yéen a ko moom.
Di leen ñaanal Yàlla rek. Yéen ñi koy def, Yàlla wéral cër yi, guddal fan wi.
Amin amin ya rabbal alamin.
Yàlla teg loxo ci émission bi bañ koy dégg fu kawe kawe.
Amin amin, incha allahu taala.
Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def.
Amin.
Incha Allah.
Amin amin ya rabbal alamin.
Kontaan nañ bu baax, jërëjëf waay.
Ayca, ñoo la gën a bégg. Ñu wokk jaajëfal bu baax a baax Adja Ndiémé Gueye Babou, jaare fa nuyu alxaaji Babou Ndaw ak Mouhamad Tayib Cissé, jàmbaar yooyu le, ak Serigne Cheikh Dia nga xamante ne bii foo leen seen rek ñooy ànd bëgg leen bu baax a baax. Ayca Pape.
Nii laa ko daan waye wasalliyan yaa ilaahi wajziyan abadan anna Muhammadan Léegi nii laa koy waye wasalli yaa ilaahi wajziyan abadan Muhammadan
Aïcha, mi ngi noonu, lu neex du doy, doog ko rek ba beneen yoon incha allahu taala. Ñaanal leen jàmm mbokk yi jana woon ak ñun, rawatina ñiy bëgg émission bi di émission Nabi. Jaajëfal leen bu baax a baax, ñaan Yàlla suñu jofeel ci moom, yal na ko Yàlla gën a dolli. Noonu lay jaaree gërëma ci équipe technique bi, Serigne Aliou Dia, As Ñang, Abdou, mi ngi noonu Baye Seer tey nee naa nag Moustapha mi woon ci studio bi. Jaajëfal leen bu baax a baax, kenn amul seen fay, rawatina yéen ñu jana woon ak ñun. Mi ngi noonu, émission baa ngoog ne woon émission Nabi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
إن حب النبي حالة لحمي وإدامي ودم دون ريائي، حب تاها للمذنبين نجاة وأمان من هول يوم اللقاء.